Kooku Ndongo la.
Waaw.
Tey la nu ñu koy waxtee demi finale bi. Sénégal Burkina. Ñu doon laaj tey loo xam ci match bi tey.
Waaw, li ma ci xam moom mooy fair play ma rek. Waajal ko si jàmm, di ñaan Yàlla may ñu ndam si jàmm. Waaw, parce que yàgg nañ ko bëgg te mënuñu ko am. Te boo xoolee CAN 2017 amoon nañ ci yaakaar. Dem ba à la fin, xam nga, Yàlla def li gën. Waaye bii nag ndam la ñuy ñaan, di ñaan Yàlla suñu Borom def ko muy ndam lu barke. Waaw, yeneen i coupe topp si, loolu lañ bëgg. Waaw, mais match tay bi nag moom mooy suñu première finale. Waaw, parce que comme que demi finale la moom, yaakaar naa kon finale la, parce que boo ko gagné moo lay permettre nga mën a football finale. Waaw, kon yal nañ Yàlla barkeelal lépp, di ñaan Aliou Cissé, Yàlla suñu Borom suturaal ko bu baax a baax ba li mu bëgg suñu Borom may ko ko. Di ñaan le président Macky Sall, coupe bi mu doon laaj gars yi, gars yi indil ko ko. Waaw, parce que instant yi soxla nañ ko trop.
Tey bi demi finale Sénégal bi ñu amal moo Burkina, ay waxtu rek moo si des, loo ñu mën a wax si match bi?
Waaw, match bi xanaa di ñaan Yàlla may ñu ndam rek, ndam lu sedd guyu. Waaw, ndam lu yaatu nag, ñu dem si final beeg jàmm, jël coupe bi, incha Allah.
Waaw, yow gëm nga ne Sénégal dina dóor tey?
Waaw, gëm naa ko, am naa si yaakaar.
Match tey bi, yaakaar naa Sénégal dina am ndam de. Waaw.
Yaakaar nga ko?
Bu leer sax.
Ñaata ñaata la match bi demee moom?
Ah, gis nga ko rek. Noonu la fay demee rek. Waaw.
2-0, 3-0 wala nu muy demee?
Waaw, dina métti tuuti tuuti rek.
Dina métti.
Waaw. Waaw.
Waaw, kon si kanam rek.
Non.
Match bi.
Non, dina metti, fowum góor la lépp. Fowum góor moom amul mu yomb. Gars yi nañ bàyyi nag di ŋàññi joueurs yi, di ŋàññi Aliou Cissé. Gars yi dem foofu yëpp, ndam moo leen fa yóbbu, muy Aliou Cissé, muy joueurs yi. Mais nu mu demee rek, nañ xam ne loolu la Yàlla dogal. Loolu daal mooy li gën. Waaw, loolu dong laa ci am lu may wax, aw ma nag leneen lu ma ciy teg. Lu am rek nañ nangu ne ndogalu Yàlla la.
Waaw, di bëggee, di siyaar ñëpp, di bëggee, parce que xam ne ndam dafa neex. Boo nga ko yéene jàmbur, Yàlla nga yéene ko sa bopp. Jàmbaar dafa daan doole fee. Bu ñu gagné, ñoom donc gagné, ñun ñëpp a gagné bàyyi. Kon nañ ñaanal Yàlla, xam nga, moom mi nga xam ne moo am ndam, moo am lépp, nañu ko may ndam lu sedd guy, franchement, parce que yittewoon nañ ko, yittewoon nañ ko trop. Waaw, xam nga lu fi am nag Yàlla la, nañu ànd bokk doole, xàccandoo, dóorandoo, xam ne luy am Yàlla suñu Borom moo ko dogal. Waaw, franchement, bon, félicitations pour à tout le monde, ah, sincèrement parler, parce que fii moom ñun ñëpp, xam nga, ay nit lañu. Bon, ndam moom ñëpp ko yitewoo, yitewoo nañ ko nag. Kii maye ndam, Yàlla ñu may ndam quoi, ndam lu sedd yoo xam ne ñëpp dañuy, xam nga, kontaanee. Xol yi gëj naa féex, ah, dafa war a féex, dafa war a féex. Ah, am di Moustapha mooy wax ak yéen nag, mbaa Yàlla faal ah ak sa jaarama.
Fa match bi, yal nañu Yàlla may ndam, waaye damaa gis deux de. Waaw.
Da ngaa gis?
Deux.
Deux. Deux yi fan nga ko gis?
Deux dama koo gis.
Si yan camp?
Ko dem, dama ko gis démb quoi, si guddi gi quoi. Moo ko gis démb si guddi gi quoi.
Si guddi gi. Kan mooy dóor deux? Deux rek nga gis? Kan mooy dóor deux yi?
Deux. Sénégal mooy dóor deux yi. Waaw.
Loolu nga gis yow?
Waaw.
Incha Allah.
Dañ ko dóor ñaar. 1-2.
Incha Allah.
Benn si olof, ñaar.
Incha Allah.
Ca kaw.
Incha Allah.
Di nga ma gisaat ne ma: "Assane, yow lan nga?"
Incha Allah.
Yeah.
Jaajëf Assane.
Incha Allah, di leen ñaanal rek, Yàlla nañu am coupe bi. Ñun moom final la ñu bëgg, dem final gagné, incha Allahu rabbi. Loolu lañ leen di ñaanal. Waaw, ndam rek, incha Allahu rabbi. Na ci ñëpp jàpp rek, na ci ñaanal leen rek, ñu wàññi wax bu sew bi. Wax bu sew moom baaxul. Ñu ñaanal leen rek, Yàlla baax na quoi, lépp dina baax, incha Allahu rabbi. Ndam lañu bëgg, incha Allah.
Sénégal tey moo dem ba demi finale moo Burkina Faso. Match bi ay waxtoo si des. Tey boo amoon loo si sànni si match bi, lan nga ñuy wax?
Waaw, mais salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora. Waaw, maa ngi bëgg nag ñëpp julli ñaan, ñaanal suñu la gaynde yi ñu gagné, te incha Allah gaynde yi di leen dóor 2-0 Burkina. Waa Burkina, tey am ngeen problème de.
Ah, loolu nga gis.
C'est le Sénégal qui gagne aujourd'hui, incha Allah.
Ah, match Burkina Faso bi ak Sénégal bi, ni ma ko gisee moom, xam naa ne moom Sénégalais moom, ni ñu joué bi match bi passé, ni ñu ko joué waatee noonu moom, waaw, dinañ waxuma ndam bi duñ ko jël sax, mais dañ koy foqat seen loxo yóbbu ko. Waaw.
Yow loolu nga gis?
Final bi tamit, ni ma ko gisee, contre moo Cameroun laa ko gisee.
Moo Cameroun moom nga gis?
Waaw.
Match tey bi, score bi, yow tey boo doon jox, loo gis yow score bi?
Score bi? Waaw, gis naa deux.
Deux.
Deux bi, waaw. Waaw.
Deux yi daa mel ne gars yi moom la ñuy wax de.
Ah, moom mooy suñu score favori kay. 2-0 rek.
Ok, di sant rek, di ñaanal gars yi, Yàlla may leen ndam. Mais am nañ confiance trop nag. Waaw, am nañ confiance, en même temps ñu ngi ñaan quoi, Yàlla may leen ndam.
Incha Allah.
Waaw, di wax gars yi rek ni ko soxla nañ ko trop. En même temps ñoom it xam nañ loolu quoi, nañ def tout pour ndam li ñëw.
Incha Allah. Tey boo doon jox score, lan nga ñuy jox match bi?
Score?
Non, 3-0 la, dafa leer.
Loolu nga gis.
3-0 pour Sénégal.
Pour Sénégal.
Yeah.
Incha Allah.
Waaw, match bi ñaanal gaynde rek. Di wax Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Waaw, ñu ngi seen ginnaaw rek di leen supporter.
Incha Allah.
Waaw.
Tey boo doon jox score, lan nga ñuy jox match bi?
Score bi 2-0 laa gis quoi. Waaw.
2-0 yi de daa mel ne gars yi ma jaar yëpp moom la ñu wax de.
Waaw, 2-0 laa gën a yaakaar.
Moom nga gis.
Waaw.
Gis nga match bi metti tey wala?
Dina metti moom, du yomb quoi.
Du yomb.
Parce que ñoom ñaar ku ne daa bëgg trophée quoi. Loolu mooy problème bi.
Baax na.
Waaw, moom dañ leen di ñaanal rek, gaynde yi moom toujours dañ leen di ñaanal ñuy demee final ba jël coupe bi rek lañ leen di ñaanal. Waaw, amul ay détails lii amul fee. Waaw, nañ def match, grand match. Nañ ko defoon ba génn si, nañ ko defaat ba génnaat si encore. Ñu préparé waat beneen match, Yàlla may ñu ndamaat. Incha Allah rabbi.
Tey bi gis nga mu serré, mu metti.
Ah, dina métti moom parce que derby la. Parce que Mali, Burkina, Guinée, yooyu yëpp bu ñu dajee Sénégal derby la. Waaw, day métti moom.
Boo ñu doon jox score tey match bi, lan nga ñuy joxe?
Mais score no moom du ma ko joxe moom.
Moo joxe score.
Waaw, mais Sénégal moom incha Allah moom gis naa mu am ndam bi daal. Waaw.
Waaw, match bi moom du yomb moom. Non, mënul yomb parce que ku xam Sénégal xam ne du football match bu yomb. Burkina tamit wax noppi. Parce que ñoom ñaar bu ma juumul amoon nañ fi kii éliminatoire bu ñu bokkool. Mais dañoo niiloon fii 0-0, dem fële def fa 2-2. Kon tamit loolu dafa nekkoon loo xam ne xawoon na leen touché quoi, parce que ñoom Afrique du Sud dañu am na match boo xam ne daf ñoo gagné woon quoi. Te ñoom boo xoolee match bi dañ ko tëggaat, bu ñu ko tëggaatul woon xëy na mondial boobu ñoo naroon dem. Te ba léegi ñoom loolu dañ koy rappeler, dañ koy fàttaliku quoi ci seen wàllum sport daal.
Tey boo doon jox score bi, lan ngay joxe comme score?
Sport bi.
Score.
Score.
Ñaata ñaata la match bi moom nga
Non, match bi 2-1.
Lay demee.
Waaw, 2-1 laa gis de moom.
Deux yi ci kan?
2 yi Sénégal, 1 yi Burkina.
Du yomb daal laa si mën a wax, waaw. Waaw.
Tey boo ñu doon jox score ci match bi, lan nga ñuy jox?
Match bi, ah, gëm naa ne Sénégal instant yi ni muy fuubalee nii, xam naa ne bu si gën a taxaw quoi, mun na am dara quoi, waaw.
Waaw père, ñu ngi lay siyaar di la
Waaw, maa ngi lay siyaar di la sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di la nuyu yow mi nga xam ne yaa ma jox tey micro ma mun a wax ci tuuti ci football bi. Ah, wax dëgg Yàlla nag, man de mbir am na mooy man nag Yàlla def na ni sénégalais la, burkinabé la. Parce que Sénégal laa juddoo, màggee Sénégal. Yàlla def nag ma am benn temps boo xam ne jóge naa fi nag ndeysaan, dem Ouagadougou liggéey fa pendant 15 ans. Yàlla may ma fa nag njaboot. Njaboot jaa ngi foofu nag. Léegi nag man sama problème mooy mënuma supporter ñoom ñaar ñëpp, amul kenn ku ma ciy supporter.
Ah, mais yaa ngi Sénégal.
pour man daal Waaw, maa ngi Sénégal, mais mënuma supporter kenn ci ñoom ñaar. Man daal xam naa ne fu mu Fu mu nekk nii daal, man daal leen daal laa la mun a yëgal mooy daal ku dóor daal baax na.
Loolu moom mënul nekk, am na foofu.
Man daal li ma gënaloon daal booy bu Sénégal demee final andi coupe bi. Mais c'est sûr que Waaw, c'est sûr que nag Burkina moom xam naa ne bu demee day jël coupe.
wax nga fi nga far. Kon wax nga fi nga far.
Dégg nga li ma wax?
Waaw.
Ma je souhaite vraiment, man dama souhaité Ah, dana métti nag.
day métti am déet?
Dana métti parce que Burkinabé yi dañoo gëm seen bopp. Ñoom dañoo gëm li ñuy def.
Gëm seen bopp.
Ah, ñoom nag ils sont prêts à se sacrifier ñoom. Wax dëgg Yàlla, les Burkinabé ñoom ils sont très bien motivés. Te ñoom c'est dañoo nekk ñoo xam ne lépp lu dañu gëm li ñuy def. Liggéey moom bu ñu ko tàmmalee dañuy dem ba mu jeex takk. Bu fekkee nag
Tey boo doon jox score bi, lan nga ñuy jox?
Score man wax dëgg Yàlla xam naa ne du dépasser 2.
Match bi.
Waaw, peut-être bu Sénégal di dóor mun na am 2-0. Mais tamit bu Sénégal foofu laa mën a wax man je souhaite que Sénégal dóor.
Deux yooyu de ñëpp moom la ñu wax te Yàlla na demee noonu. 2-0.
Waaw, Je souhaite, mais comme j'ai une famille aussi au Burkina, man daal je souhaite vraiment que Sénégal andi coupe bi.
Incha Allah.
Mais Sénégal dóor Burkina ba pare dem jël bañ a jël coupe bi.
Waaw, kooku Big Ndiaga la, artiste Koungheul bi.
Oui.
Ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tey Sénégal Waaw, tey Sénégal Burkina Faso la, demi-finale.
Waa Lou'Bess TV ah.
Tey lan ñuy wax si match bi?
Waa, xanaa di gën a ñaanal gaynde yi rek, di leen encourager. Ñu dem ba jeex. Def jom, fulla ak fayda. Parce que Sénégal tey soxla nañu coupe bi lool. Ndax chaque CAN rek dañuy rêver coupe bi ñëw Sénégal. Année bii passé defe naa ne su ma juumul dem nañu final. Bii nag nañu ñafe seen live ngir indil ñu coupe bi, ndax moom rek la ñu xiif instant bii nii. Di wax gaynde yi nañu jëmbat fulla fayda, dem ba jeex daal moo ñu koy may.
Tey boo doon jox score, lan nga ñuy jox match bi?
Waaw, man moom 2-0 yu assuré rek. Baax na quoi.
Waaw, 2-0 yi daal ne moom la gars yi wax. Ñu ma jël ñëpp presque 2-0 yi la ñuy wax.
Waaw, 2-0 yu assuré laa bëgg comme ni ñu ko defee bii passé nii. Nañu wane jàmbar daal, fexe ba coupe bi moom nañ ko indi Sénégal parce que ren soxla nañu ko lool.
Incha Allah.
Jaajëf bro.
Jaajëf.